Boo leen bëggee am mbooleem vidéo yi bàyyeekoo fii ci Istikhama TV, da ngeen di bés fu ñu bind abonné, bu leen fàtte bés fu ñu def cloche bi. Foo leen mën a ne ci àdduna bi ngir ngeen mën a am mbooleem vidéo yi fi bàyyikoo.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil anbiyaai wal mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin al amin, wa ala alihi wa sahbihi wa asna xadimihi wa man tabiahum bi ihsaanin ila yawmi din. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ñi ngi nuyu képp ku ñu bokkal jotaayu lislaam bu tedd bi, di ko ziyaare, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi kilifa yu baax yi ñu toogal, di am mbégte lool ci bokk ak ñoom jotaay bi, di siyaare bu baax sunu kilifa gi doon waxtaan, Sëriñ Seexuna Abdul Wadud, di rafetlu waxtaanam wu am solo wi te fees dell ak i njariñ. Sëriñ Omar Kane Balla Aïssa, kàddu yi nga wax rafet na, am na solo lool te bari na ay xikma yu ci ne, rawatina wayu olof yi nga doon jàng, am na solo trop. Sëriñ Seex Bamba, kàddu yu rafet na, commentaire yi itam am na solo, ñu ngi ci am mbégte bu baax a baax. Ñu ngi siyaare Sëriñ Saalixu, di ko ndokkeel ci jotaayu xam-xam bu am solo bii nga xam ne moo aadawoo di ko amal, di ko organiser ci guddi gu tedd gi di guddik Laylatul Xadr, nga xam ne ñoom dañu ko baaxoo dundal, di ko màggal ngir ñaari mbir. Benn bi mooy ngir ne guddi la gu tedd ci lislaam, goo xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax nañu ay ngëneelam, soññuñu itam ci ñu di ko màggal. Alxuraanul karim itam tudd na ay ngëneelam, tudd na ko ci aw saar, tudde ko Layla Mubaaraka, daat koy tuddaat ci weneen saar, wax ne moo gën junniy weer. Genn guddi nag bu gënee junniy weer, ku ne xam na ne guddi ngëneel la, guddi gu fees dell la ak ay yiw, guddi goo xam ne dafa bokk ci xurumaatillaahi yi, te wa man yuasim xurumatillah fa huwa xayrun lahu. Ñu di ko màggalit ngir ne seen waajur Sëriñ Modou Faty Khary moo daa dundal guddi gi, di ko màggal ci ak nekkam. Bi mu demee ba nekkatu fi, xam gu ñu xam nu mu ko ittewoo ñoom tax ñu tànn ko def ko muy bis bi ñu koy fàttaliku, di ko ci dolli ay ñaan. Jàpp naa ne moom Sëriñ Modou Faty Khary mi tànnoon bis bi di ko dundal xam na li mu def lan la, waaye itam njabootam gi ko tànn gannaawam def ko bis bi ñu koy fàttaliku di ko ci ñaanal, ñoom it juumuñu. Kon yàlla na sunu boroom nangu ñaan yépp te jotale ko ko, jotale ko itam mboolem jullit yi. Sëriñ Saalihu, ñu xam bu baax sa yittewoo goo yittewoo bis bi ak taxawaay yu am solo yoo ci taxaw ngir di ko dundal, di ko màggal, tàmbalee ko ci jàng alxuraan ak xasiida ak ñaan yi, waaye boole ci itam génne sa alal yu bari dépassé ko ci ngir terale ko jaami Yàlla yi. Loolu ñu am lu ñu ci xam, waaye di la ñaanal rek nga yàgg koo def te di ko gën a man. Waaye mu bokk ci li ngay dundale guddi gi jotaay xam-xam yu am solo yi nga xam ne ku fi baaxoo ñëw ci waxtu wii miin na ko. Mu nekk jotaay yu am solo yoo xam ne at mu ne di nga xool thème boo xam ne jàpp nga ne bu yitteel nit ñi la, nga tànn kenn ci sunu borom xam-xam yi Jox ko ko ngir mu waxtaane ko comme ni nga ko defee ren ji. Thème bi nga tànn di al mashakil azawjiya asbaabu xulul, te Sëriñ Seexuna Abdul Wadud waxtaane ko ci anam gu rafet, gu yéeme, gu mucc ayib, goo xam ne wax ji yàggut waaye fees naa ki njariñ. Te xayrul kalaami ma xalla wa dalla. Sëriñ Seexuna, ñi ngi am mbégte bu baax ci yow, di ñaan sunu borom dolli laa wattu, dolli laa sàmm, ndax bokk nga ci ñiy dundal diine ji, bokk ci ñiy dundal itam yoonu Sëriñ Tuubaa wi. Yal na la Yàlla dëgëral ba jëpp yoon, ba jëpp yéene joo ci am nga àggale ko ci sa tayug bakkan. Thème bii ñu doon waxtaane nag, wax dëgg dafay thème bu am solo boo xam ne jamono laaj na ko, ndax dañoo toll ci jamono joo xam ne société bi, soo ko misaale woon yaramu doomu aadama, kon dafay mel ne yaram wu tawat la boo xam ne amut fu ci wér daanaka, yaram woo xam ne foo làmbu rek fekk fa metit. Te bu ñu xoolee mboolem relation ji dox diggante nit ak nit ci xeeti jëflante, dañu cay fekk ay problème yu bari. Te problème yi mën nañoo wax ne dara waralu ko lu dul crise bu am ci wàllu jikko, ndax jikko su melut na mu war a mel, jëflante munta mel na mu war a mel. Mu bokk nag ci problème yi société bi gën a am di ko gën a dund, mooy problème yi jëm ci néegu sëy yi. Nga xam ne jàpp naa ne bu ñu demee tribunal, bokk na ca problème yi ñu fay ëpp àtteeka lijjanti. Te li ko waral mooy relation sëy dafay relation bu am solo ci nit. Te li Sëriñ Seexuna tàmbalee waxtaanam rek doy na sëkk ci ne relation bu am solo la. Mooy sunu borom dafa bind nit ñi, andi leen ci àddina te bëgg ñuy yokk, te yokk gi ci néegu sëy lay jaare, bu dee jaar ga sunu borom gërëm. Sunu borom andi leen ci àddina itam, def góor ak jigéen, kenn ku ne am loo soxla loo mënta ñàkk te ci sa morom nga koy jëlee. Loolu rek doy na sëkk ci am solo ak néegu sëy. Waaye bokk na ci liy tegtale ak amam solo mooy ñaar ñi ko séq, muy góor ak jigéen, kenn ku ne dañ koy tuddee sharikatu xayaat bu dee ko jigéen ki la, bu dee ko góor ki sharika xayaat, mooy ki nga sociéteel ci wàllu dund, nga xam ne da ngeen a jël seen ñaari dund associé ko. Te xam nañu ne ñaar ñi associé, maanaam société ci wàllu alal, bokk nañ lu rëy. Ñi société yi itam ci wàllu liggéeyu yaram, ñoom it bokk nañ lu rëy. Kon ñi nga xam ne nag seen ñaari dund lañ jël boole ko, mënuñoo société ci lu ëpp loolu. Loolu di tegtale ne sëy am na solo. Bokk na ci li koy tegtale itam, ñaar ñi nga xam ne dañoo séq sëy bi, ku ci njëkk a faatu, sa moroom dalay donn. Te nit du xaritoog nit mukk, ak lu xaritooga rëy rëy, ak lu mu yàgg-yàgg, ak lu mu rafet rafet, ba kenn ka faatu mu donn ko ngir xaritoo gi. Loolu du am. Nit itam du dëkk ak nit mukk, lu dëkk ga yàgg-yàgg ak lu dëkkandoo ga rafet rafet, ba mu faatu mu donn ko ngir dëkkandoo ga. Te ñaar bu ñu séqee ab sëy, ku ca njëkk a faatu, moroom ja da koy donn. Te itam nit mën naa faatu bàyyi fi kum bokkal ndey ak baay, ñu wax kam bokkal ndey ak baay ne ko doo ko donn ndax dafa am ku la gën a jege ku la tee donn. Waaye nit du faatu mukk bàyyi fi soxna, wala soxna faatu bàyyi fi borom këram, ñu wax kenn ka ne ko doo donn parce que dafa am ku la gën a jege. Loolu munta nekk, parce que miraas, gannaaw bu doom jàllee, waajur jàll, ñaari way dencante rek ñooy ñi nga xam ne kenn mënu leen a yiir. Loolu munta nekk. Bu ñu fa nekkee rek fokk dañuy donn.
Bokk na ci liy tegtale ne relation sëy dafa nekk lu am solo, mooy léeg-léeg lislaam dafay teg boroom kër ay warugar ci soxnaam yoo xam ne du ko ko teg ci waajuram bi ko jur. Ndax bu ñu xoolee wàllu dépasse yi war nit ci ñi ko ko Yàlla sant, buñ koy lim soxna la ñuy jiital, te dañ koy wax ne ko soxna si bu amee ak bu ñàkkee ñoo ci yem, yaa ko war a dundal. Waaye waajur bala laa dundal koo war, day fekk amu ko te nga am ko yow. Waaye su ngeen ko bokkee am waru la, su ngeen ko bokkee ñàkk it fi ne waru la. Moo tax borom risaala di wax ne wala yalzamu rajulu nafaxata illa ala zawjatihi kaanat ganiya aw faxira. Teg ci ne wa ala abawayhi alfaxirayni wa ala sixaari waladihi allazina la maala lahum, noonu la ko waxee. Léegi-léegi itam lislaam dafay teg jigéen ji ay warugar ci borom këram yoo xam ne du ko ko teg ci meneen mbindeef, sàmmloo ko xaqam ci façon boo xam ne beneen aq àggu fa. Ba tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ci hadis bi sëñ Seexuna wax sànq: law kuntu amiran ahadan an yasjuda li ahadin la amartul mar'ata an tasjuda li zawjiha. Hadis bi da ko indi ñaari yoon, ndax dafa am beneen hadis boo xam ne dafa xaw a nuroo ak bi tutee ko wutalee. Boobu da cee wax ne law kuntu amiran ahadan an yasjuda li gayrillaahi la amartul mar'ata an tasjuda li zawjiha. Mu ne su ma doon digal kenn mu sujjootal kenn ku dul Yàlla, te sujjoot bi ni ko sëñ si wax naa waxe jubluwu ci sujjoot bi ñu miin ñun buñ dee nuyoo, ndax loolu fóon loxo la, taqabilul yadd. Sujjoot ay cër yu bokkut a koy def, mooy niñ ko miine ci julli. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne bu doon digal kenn mu defal ko kenn ku dul Yàlla, kon mu digal soxna mu sujjootal borom këram. Hadis boobu da cay teg ne fa wallasi nafsu Muhammadin bi yadihi laa tu addil mar'atu xaqa rabbiha xatta tu addi xaqa zawjiha. Mu ne giñ naa ci Yàlla mi nga xam ne bakkanu Muhammad ci loxoom la nekk, jigéen munta jooxe aqi boromam bi ko bind te jooxe wut aqi borom këram. Loolu di lu rëy. Moo taxoon Serigne Touba waxoon sunu maam soxna Penda Buya ba mu koy dénk ne ko wala tarumi taatallaahi bila taati zawjika taqiyi zil ula. Bul sàkkoo topp Yàlla mukk te boolewoo ci topp sa borom kër bu ragal Yàlla bi. Bu ragal Yàlla bi wax ju am solo la, ndax borom kër wala kilifa gu mën a doon dañu koy topp ci dëgg, ay caaxaan deesu ca topp kenn. Kon yii ñu wax yépp rek dafay tegtale ne relation sëy relation bu am solo la. Léegi nag relation bu amee noonu solo, bu ko ay nit séqee ngir mu ñoŋ mel na mu war a mel, dafa am yu ca mënta ñàkk. Bokk na ca mooy fondement ya ko war a lal na ko lal. Bokk na ca itam ñaar ñi ko séq xam li ñu séq lan la te ñu sàmme ko nañ ko war a sàmme. Bokk na ca ñi ci seen yoon newut ñu génn ci, ña ca seen yoon nekk ñu xam fañ ca war a yem ak lu ñu jege jege ñi ko séq nag, moo xam waajur lañu wala mbokk wala xarit. Waaye bu ñu seet la jamono jii sëy yi fondement yi ko war a lal lalatu ko, ndax ñu ëpp ci góor ñi bu ñu dee tànn ab taar la ñuy jiital. Jigéen ñi itam ñu ëpp ci ñoom bu ñu dee tànn xaalis la ñuy jiital wala darajay àddina wala fu mu gën a yombe ci ñoom. Te itam ñi ëpp ci nit ñi génneetuñ seen loxo ci sëy yi, te dañ ciy dugg dugg goo xam ne ak yàq moo ci ëpp, ndax problème moom bu ci mbooloo xasee jot rek lijjanti ko jafe.
Te itam ñi ëpp ci ñi seq sëy itam formé tuñ leen ba ñu xam nañ ko war a dundee. Ndax bu dee jigéen ñi, ñu bari seen waajur yu jigéen yi leen war a yar dañ leen a tanewut. Te xam nga garab moom bu la sutut pour mu may la ker moom yaakaar naa du yomb. Lu mel noonu moo waral problème yi bari ci sëy yi. Man nag ci kaw ni ma xalaatee damay jàpp ne problème yi mënees na koo xaaj ñett yu bokkut. Benn xaaj bi mooy bi nga xam ne avant sëy bi di am ci la amee. Maanaam bu doon gàncax gu sax la, avant sëy bi di am ci lañ ko ji, donte que ci biir sëy bi la saxee nag. Ak beneen boo xam ne diirub li sëy bi di am ci la am. Ak itam beneen bu mat a bàyyi xel mooy boo xam ne gannaaw bi fase amee ci la am. Su ma ko leeralee jomb di ngeen xam li ma jub la wax. Yi nga xam ne mooy am avant sëy bi da ciy bokk soxna si wor ku jigéen ki mu war a maanaam wor ku góor ki mu war a seqal sëy bi ci wàllu yaramam. Defar say photo, raxas ko comme niñ ko miine, selandi ko selandi ko ba mu set. Maanaam ba photo yi mel na nga bëgg yow, waaye bokkut ak ni sa jëmm mel. Góor gis ko te moom ab taar lay wër, mu jàpp ne ku rafet nga, mu jël la soxna. Bi ngeen àndee mu gis ne lam doon séentu nekkut. Problème am na ci biir sëy bi, waaye la ko ji avant sëy bi la. Maanaam jiwu bi daal def nañ ko ci suuf si avant sëy bi di am. Te mën naa am jigéen googu su bàyyi woon boppam na ko Yàlla bindee, am ku ko gis bëgg ko ca noona, ndax mën naa am noonaa ko gënal. Fi ne nit nu ko Yàlla bindee rek, mën naa am ñoo xam ne noona moo leen gënal. Te mën naa am su ko kooku jëloon lay gën ci moom. Kon jigéen ki war a bàyyi xel ci loolu. Bokk na ci problème yi nga xam ne avant sëy bi di am lay am, góor gi war ko jigéen ki ci wàllu wan ko ne ko damaa bari alal, damaa am daraja, wala sax mu war ko ci damaa rafet jikko, damaa mën a yor soxna. Ba soxna si xelam dal ci moom. Bu ñu àndee ba pare mu xam ne nag léegi la mu doon séentu nekku ca. Kooku problème lay jur. Bokk na ci problème yi am avant sëy bi di am, góor gi bi muy ngorosi dañu ko faa sonal coono bu metti, jaabanteloo ko ba mu xaddi, xaarloo ko ba mu sonn, soog koo may soxna si. Wala sax ñu laaj ko alal ju bari soog koo may. Xam nga lu nekk ci li muy jur mooy bu sëy bi amee ba pare, bu jigéen gi defee genn matadi, góor gi xelam day dem ci coono yi mu daj ñu sokk ko may. Su boobaa kon léegi li muy yëg mooy moom lim jënd jaru ko ci moom. Xam nga ku jënd say dàll ngir mu fegal la naaj, nga jënde ko alal ju bari, te saa boo ko solee ci naaju tànk yëg na naaj waa ngi lay lakk, la ngay yëg mooy dàll yi li nga ko jëndee dañ laa nax. Loolu nag ak sabental ko lay jur. Bu dee problème yi nga xam ne ci biir sëy bi lay am, bokk na ca góor gi ñàkk a jël responsabilité bi ko war ci diggam ak soxnaam. Jël ay nit doxale leen ci sa digg ak sa soxna, ba lépp looy jëflanteeg sa soxna ci ñoom nga koy jaare. Loola bari na lu muy yàq, ndax nit lu mu la jege-jege, moo xam waajur la wala mbokk, dafa am àq, soxna am àq. Te itam li jaadu mooy ku ne ñu jox ko àqam te mu yem ca, bañ a jël àqi moromam. Bokk na ci problème yi am te am ci biir sëy bi mooy góor gi ñàkk a satisfaire ku jigéen ki ca la mu munta ñàkk, moo xam alal la wala leneen. Waaye nit lu mu munta ñàkk rek yëg ne loru na ci te ki mu àndal la war te mënalu ko ko rek, loolu day jur problème. Bokk na ci problème yooyu itam góor gi ñàkk a tane jigéen gi ci xel, ñàkk koo tane ci jikko. Ndax gannaaw góor moo war a nekk kilifa, ki war a yilife dafa jaadu mu tane ki mu yilif, ndax mooy tax mu mën ko womat. Bu dee problème yi am ci biir sëy bi te jigéen di ko def itam, bokk na ca jigéen gi ñàkk a wormaal borom këram, di waxeek moom nu jaaduwut, di jëflanteek moom nu jaaduwut. Te loolu surtout bu ñu yëgee ni am na loo manqué rek, loolu commencé ci jigéen ñu bari. Te jigéen itam Képp nit ci kaw suuf ku muy waxal di ci sàmm worma rek, ci jëkkëram la gën a yeyee. Bokk na ci problème yooyu itam yi nga xam ne mooy am ci biir sëy bi, mooy jigéen gi ñàkk a topp borom këram ci ay ndigalam wala ñàkk bàyyi ay tereem. Bari na ci ñoo xam ne bu leen seen kilifa digalee daañu ko commentaire, ñaxtu ba sonn soog koo def, bu leen teree kazalika. Te Sëñ Tuubaa dafa waxoon soxna Penda Diop ne ko: wal taalami anna jihaada niswati fi taatil azwaaji duna miryati. Mu ne ko na nga xam ne jigéen jihaatam mooy topp borom këram. Te ku ne xam na ne jihaat la nga gën a soxla, la ëpp solo ci yow muy sa jëmm nga cay joxe pour la nga bëgg am. Jigéen bu ko ab sëyam jaralee mu sacrifier dundam, jàpp naa ne jafe-jafe yu bari mën naa bañ a am. Bokk na ci problème yooyu itam jigéen gi ñàkk a doyloo li borom këram am, di xool leneen. Loo joxe ñu xeeb ko, bis bu set ñu xëy di la laaj. Loolu it ku ne xam na ne metti na, te laaj bu bari moom day mujj ki la laaj soof la rek. Bokk na ca problème yooyu itam ñàkk a yittewoo sa borom kër, ñàkk koo tal, ñàkk koo tal. Surtout ni ñu koy defee léegi, nekk ci internet beeg yu kenn xamut. Te xam nga jigéen ju nekk ci sëy yellut ci moom muy yittewoo Yàlla boromam bi ko bind ba du tal borom këram, loolu yellut. Rawatina kon di yittewoo keneen wala leneen. Sa borom bi la bind laa wax, yittewoo ko ba taloo sa borom kër, loolu jaaduwut ci jigéen. Rawatina kon nekk ci WhatsApp yi, foo toll di istati, di seetaani istati, la nga séq ak sa borom kër mu war a yem seen diggante nga di ko istati, ñëpp di ko gis. La ngay togg sa kër ngeen war koo jëfandikoo, lu ci bari nga di ko istati, ñëpp di ko gis. Wala istati nekk ab woykat, daanaka fi ne léegi ñëpp ay woykat lañ, koo gis ma ngay woy ak a fecc di ko istati, te loolu jëkkut, jaaduwut. Jigéen ju respecté boppam ju ne war na koo moytu, xam ne amul njariñ. Te internet bi lu ci nit xas dugal, bul xamante fa muy àgg. Istati boo def ci WhatsApp rek am nañu ko am, capturé ko seen téléphone, te mën naa àgg fu ne. Moo tax nit ku xam boppam war naa bàyyi xel bu baax la muy istati lan la. Damaa jël la istati, waaye looy audio rek war ngaa xam li ngay audio lan la. Kon yooyu yëpp daal bokk na ci problème yi judd ci biir sëy bi. Bu dee problème yi nga xam ne nag gannaaw bu sëy bi jeexee, gannaaw bu fase amee ci lay judd, te ma junj ko sànq. Xam nga fase ni ko lislaam di gise ak ni ko aaday olof di gise day faral di wute léeg-léeg. Ndax xam nga olof moom buñ déggee ñu ne fase am na rek, la ñuy jàpp mooy diggante ba jeex na, séqatuñ dara. Fekk fase ci lislaam dafay ñetti xaaj yu bokkut. Dafa am fasem fayle, am fasem baa in, am fase mu dog. Ñetti façon fase yooyu la. Bu dee fasem baa in mooy fase bi nga xam ne bu amee, balaa jigéen gee mën a nekkaat sa soxna, danga koy ñaaniwaat mu d'accord, nga joxe cen ñu fasaat ko, mu soog a mën a nekkaat sa soxna. Loolu mooy fasem baa in. Fasem batta mooy bi nga xam ne bu amee, balaa mën a nekkaat sa soxna, fokk mu sëyiwaat ba tas, nga soog koo mën a jëlaat ci kaw mu d'accord, nga joxewaat cen ba tey. Waaye fasem fay la nag mooy bi nga xam ne bu amee, jigéen gi li fekk iddaam di jeex, soo ko bëggee jëlaat yow góor gi, soxlawut ñu di ko fasaat, soxlawut ngay joxewaat cen, te jigéen gi itam du sëñ talànk. Te itam fase la moo xam ne feek iddaam di jeex, bu neexee góor gi mu fasewaat ko. Loolu moo lay xamal ne ko fase la moo xam ne kon diggante bi jeexagut, ndax fase moo mën a tegaat ci kaw meneen fase, diggante bi jeexagut. Te fase la boo xam ne bu amee feek idda ji di jeex, ñaar ñi ko séq, ku ci faatu moroomam da koy donn. Léegi nag fase yooyu bu amee, lay jur problème ci sëy bi mooy jigéen gi day taxawee noo xam ne ci jëf walla wax loo xam ne day yokk ak ñaawal, nga xam ne walla ay mbokkam def ko, ay jegeñaaleem, walla sax góor gi ci boppam def ko.
Loo xam ne mën naa am ba mu koy fasee, xëy na la mu amoon ci ay naqar jombut, mën nañoo wax ne 50% la. Bu fase gi amee nag, dañ koy yokk ba mu nekk 90%. Jigéen gi taxawee noo xam ne même bu ko góor gi bëggoon a fay la sax, dootu ko man ngir jëf taxawaay bi mu taxaw gannaaw bi ñu ko fasee. Wala góor gi ci boppam taxawee noo xam ne même su ko bëggoon a jël, ay mbokkam lànkloo ko. Loolu problème yoo xam ne gannaaw bi sëy bi jeexee ci la am. Wala léeg-léeg jigéen ji buñ ko fasee, na muy jëlee ay bagaasam yeneen woon ca kër ga, day jël ba jël lum soxlawut, wala mu jël ba jël lum moomut, ngir bëgg a wan borom kër bi ne ko suur naa ci yow. Te la ca ëpp bu ko defee quelques jours da koy réccu, parce que jigéen li ñuy wax ci ñoom moo ci ne li ëpp ci ñoom seeni jëf mooy jiitu seeni xalaat. Dañuy jëf ba pare soo ko xool li lañ ci mën a fekk, waaye xalaat yi moom du faral di jiitu. Yu mel noonu kon ay problème yoo xam ne gannaaw bi fase amee ci lay faral di juddu. Te fase dañ ko war a rafetal ni ko sëriñ bi waxee sànq. Sunu borom moo digal boo fasee sa soxna buy dem nga wutal ko ab yóbbal, wa matti'uhunna alal muusihi xadru wa alal muqtiri xadru. Waxaat ci alxuraan ne wala tansawul fadla baynakum. Jëflante bu ne rek yàlla ak rafetal la ca bëgg. Kon ci gàttal yooyu bokk na ci problème yi am ci sëy. Bu dee li koy saafara nag, bokk na ca sëy bi fondement yi ko war a lal di ko lal. Bokk na ca itam ña ca seen yoon newut di ca génn, ña ca seen yoon nekk ñu xam fañu ca yem. Ndax bari na sëy yu yàqu yoo xam ne la ko yàq du ñaar ña ko seq, waaye ña ca seen yoon newut ñoo ko yàq. Ñi ko seq itam di jéggalante ak di jëllale, jëllale mënut a ñàkk. Dama jëllale sëy, waaye nit koo nekkal lu yàgg rek bu jëlale amut problème du jeex. Ñuy fexe ba itam di am sutura. Sutura bokk na ci liy sàmm sëy, ndax bari na problème yoo xam ne bu yemee seen diggante neexal lijjanti, waaye bu ci ay nit xasee jot moom bul xamati fu muy yem. Bokk na ci itam kenn ku ne ci ñoom ñaar di muñal moroomam, xam ne la nga séq ak moom ci wàllu muñal ko sunu borom moo la ko digal, même bu ci sa intérêt newut sax nga war koo sàmm, ndax loolu mooy rafetal diggante bi. Kon xam naa dañuy yemale foofu wax ji rek, ñi ci war a sànniwaat yeneen kàddu kon ñu déglu leen incha allah. Jërë ngeen jëf.
Allahu anna xayran. Sëriñ Xaadim, mel na ni ni ñu ko waxee woon rek feeñ na. Yaakaar na yokk gi dégg nañ ko bu baax a baax, waaye leeral yi tamit leer na nañ ñu jot na sëkk. Yal na suñ borom fayal na la ab yiw. Am naa yaakaar bu baax a baax ni buñ fexee daal ba waxtaan wii Sëriñ Seexuna Mbàkke moom Sëriñ Abdou Wadoud def ak li Sëriñ Xaadim Mbàkke sof, bu kenn ku ne fexee ba am ko sa biir kër di ko déglu yaag sa soxna ak sa njaboot, man am naa yaakaar ni mën naa lijjanti lu baree bari. Ngal la bu ñu ko sàggane rek si déglu ko nii rek jóg daal dem mu jeex, buñ si yem foofu. Kon damay jox kàddu gi suñu waajur Baye Omar Kane Balla Aïssa mu leeral lenn ci kilifa yi nga xam ne ñoo fi teew. Bu àggalee it sëriñ maam sëriñ Dia moom it am na ay yokk ak ay leeral yu ñuy xaar si moom. Bu àggalee si loola it sëriñ Massamba Bousso it dana ñoo def lu mel noonu. Waaye bala ñoo agsi maanaam si yokk yooyu, am na ay laaj yu fi rot rot dama am yuñ si jukki jox ko sëriñ Seexuna, bu sëriñ Omar Kane Balla Aïssa àggalee mu leeral la ñu laaj yooyu. Laaj bu njëkk bi moom day laaj mu wax ni ndax sëy boo xam ne dañ koo takk takk boo laaj ni ndax day war si jigéen su bëggee naafila mbaa mu bëgg a fokk guddi gi ak tahajjud, ndax dafay laaj mu laaj si jëkkëram ndigal wala du ko laaj, du ko jar. Boobu mooy ñaareelu laaj bi. Am na it kuy laaj ni su fekkee jigéen toppul jëkkëram, loolu lan mooy àtte ba? Jigéen joo xam ne nanguut a topp borom këram, luy àtte ba?
Xëy na ma yokk si benn rek bàyyi yi des, muy ñeenteelu laaj bi. Kii moom day laaj ni ndax nit su fasee fase moo xam ne mer a tax mu def ko, nga xam ne daa topp meram rek fase, ndax fase mooma dana tàbbi wala du tàbbi? Moom loolu lay laaj. Kon ñeenti laaj yooyu daañu si taxawandi ba si kanam, bu suñu bàyyi Omar Deme Balla Aïssa àggalee, ñu jox Sëriñ Cheikh na mu tontu laaj yooyu, ñu soog a jàll si yeneen commentaire yi.
Tane googu nag kon defe naa mooy yaakaar ji ñu ci war a am ci njalbeen gi. Bi ci tegee itam moo di déggoo war na cee am. Déggoo, waxoon naa ne li gën ci sëy, ña séq sëy ba déggoo, ndax néegu sëy xataay ba jar na diisoo. Lu am solo la. Ah, si Cheikh, sëñ Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum radiyallahu anhu, dama naan dégg muy wax ne couple dañ leen di may jàmm. Te mooy li sëñ Xaadim wax ne ña ca doonu dara buñ ca dugg, ña ca doon dara nañ defar. Loolu dafa am solo. Sëñ Cheikh nee na dañu ne néeg bi nañ ci deg ñaari lal, ñaari lal. Bu ko góor gi liggéeyee ba sonn tëdd ci, bu ko jigéen ki liggéeyee ba sonn tëdd ci. Waaye nee na bu ñu defee ñetti lal rek saytaane tëdd ca ba ca des. Te nee na saytaane sa cay tëdd mën naa ñëw jaar ci bàjjen bu tëxit wala njëkkee lu tëxit. Kon mooy ñi nga xam ne doonuñu ci dara wala ñu doon ci dara, nañu bëgg a defar. Mooy li nga xam ne lu ci am solo la. Sëñ Xaadim waxaat ñaar yoo xam ne itam wax na ne baatu warante, maanaam ku jigéen ki bu waree ku góor ki wala ku góor ki war ku jigéen ki, lu dafa mat a bàyyi xel, ndax sunu borom ni mu bind jamono, war moom ku ko def rek weeroo, war ku ko def weeroo. Mu waxaat boo xam ne itam bu ñu sonalee ku góor ki ci njëlbéen gi, bu ñu demee ba ca biir, loolu suñu affaire ñang mu baax mii, yàlla na fi gën a yàgg te wér. Bi muy misaal sunu maam Maaram Mbàkke, bi muy may maam Soxna Mbàkke Awa Ñang, maam Njàmme Jëmb, ba mu ko tànnee ba mu doy ko, da ko wax ne ko kii dama cee bëgg a lebal yàlla ci yow. Baatub lebal yàlla, baat boobu lu fi gëj la wala lu néew lañ koy def. Lebal le nag bokkul ak jaay. Ki jaay mooy kii Sëñ Xaadim junj léegi. Boo jaayee, ki jaay mooy jël na wàllam ca nag wa, waratu la séentu leneen luñ ko fayee ci doomam. Waaye ki lebal yàlla nag sañ naa séentu lu ko yàlla fayee ci njabootam. Yooyu kon yu mat a bàyyi xel la. Te yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ne sëy yi gën a barkeel bokk na ci bi gën a néew ak can. Kon yooyu itam mat naa bàyyi xel bu baax. Bu ko defee nag kon yooyu rek laa ci gisoon yoo xam ne dugg na ma dugg goo xam ne mënu ma cee ñàkk jaar. Waaw, maa ngi koy jégalu bu baax. Ah, jataay bi nag bokk ci jataay yi nga xam ne day jataay yu am solo. Ndax man dama wax ne ab jataay boo ca mënee fàttaliku saw mag, man caa jokk sa bokk, man caa suuxat sa pas-pas, ëpp naa sàggane. Te jataay bii yooyu daje na fi. Délégation yi may bëgg a lim, ku ko déglu da nga xam ne mënees na ci jokkee bokk. Ndax Serigne Saliou mbir mi ba mu ko tàmbalee ba léegi ay bokkam, ay bokk boppam la koy àndal, ak i wëllëreem, ak i am di jàmmam, ak i dëkkandoom, te ay bokkam rek la dëkkal. Li may jéggalu nag mooy ni may limee délégation yi, dama koy limee ni ñu ko bindee rek. Bu ma jiitalee ku war a jiitu wala ma mujjal ku war a na jiitu, nañ ma ko jéggal. Bokk na ci ñi fi teew koo xam ne wax naa ne tant bu ma teew, bu ma joxee micro, man na maa jëkk ci moom donte gis moo turam, muy Serigne Moustapha Mbacke moom Cheikh Abdou Lahad. Jëmm la joo xam ne yàlla na ko yàlla sàmm, yàlla nañ ko yàlla fayal. Xeebalul kenn bésam ak nu bés mën a demee rek, moom da nga ko gis mbaa nga gis nga ndawam. Bokk na ci ñi fi teew Serigne Moustapha moom Serigne Abdou Lahad. Serigne Mourtala Mbacke moom Serigne Falilou, mbokk moomu ñoo bokk doxin moom itam, yàlla na fi gën a yàgg te gën a wér. Sëñ Ahmadou Rafahi moom Serigne Falilou, fii moom wax dëgg yàlla teew na fi ba tàyyi, xam naa tey sax yittee ko tënk, waaye jël na fi kàddu ba tàyyi. Serigne Modou Mbacke ibnu Serigne Abdoul Fatah, Serigne Salihu Mbacke ibnu Serigne Mbacke Madina, Serigne Cheikh Mbacke ibnu Serigne Salihu Mbacke Massamba, Serigne Abo Mbacke ibnu Serigne Modou Habib Mbacke, Serigne Amsatou Jaxate ibnu Serigne Cheikh Jaxate, Serigne Jili Mbacke ibnu Serigne Abdul Khoudous, Serigne Cheikh Abdou Mbacke Darou Salaam, Serigne Abibou Mbacke ibnu Serigne Fallou Mbacke, Serigne Jili Mbacke ibnu Serigne Mahmoudan Jobbe, Serigne Maam Masamba ibnu Serigne Mahmoudan Jobbe, Serigne Moustapha Mbacke ibnu Serigne Mor moom Serigne Falilou, Serigne Maam Mor Mbacke ibnu Serigne Mahmoudan Jobbe, Serigne Abo Mbacke ibnu Serigne Mahmoudan Jobbe, Serigne Abdoulahad Sey, Serigne Cheikhouna Mbacke ibnu Serigne Moustapha Massamba, Serigne Owaysu ibnu Serigne Moustapha Massamba, Serigne Khadim Mbacke ibnu Serigne Moustapha Abdoul Aziz, mooy borom kaddu yi ngeen doon dégg léegi, di kenn koo xam ne moom jataay bi ab jataayama ba mu fi bañ ko dalee def ba tey, mook sëñ Saliou mii ñoo koy ànd. Te bari na ay diggante yoo yu am ci biir mbooloo mi, diggante yoo xam ne mi ngi sababo ci ñoom ñaar, ci seenu ànd ak seen ak jàppante. Man mii ci laa bokk. Bokk na ci ñi fi teew Serigne Modou Guèye wala Serigne Modou Gaye, dañ ko maasul. Bokk na ci ñi fi teew Serigne Modou Fall, Serigne Moustapha Mbacke ibnu Serigne Mahmoudan Jobbe, Serigne Cheikh Bamba Silla, moom itam dégg ngeen ko, moo ubbi woon jotaay bi ak kàddu yu rafet yi mu ci teg yu am solo. Serigne Modou Ndiaye, Serigne Maam Mor, Serigne Maam Serigne Dia, moom la ñu waaye jox kàddu gi ci kanam. Serigne Mouhamadou Dia, Serigne Mbacke ibnu Serigne Bassirou Khoudia Dieng, ak ay bokk yoo xam ne teew nañ fi ci biir waxtaan wi ci seen tur ak seegul. Loolu kon day wone ne ni ma ko waxee woon, Serigne Salih ba mu ko dalee def ba tey, moo ay bokkam ñoo ko ànd. Noo ngi leen di sant, di leen gërëm, di ñaan sunu boroom fayal nu leen. Bokk na ci ñi fi teew Serigne Cheikhouna Mbacké Abdoul Khoudous, Serigne Massamba Bousso, Serigne Abdou Khadir Bousso. Ñooñu ñëpp bokk nañ ci ñi nga xam ne teew nañ fi, di ay sëriñ yi daara ñoo xam ne dañ leen di ñaanal rek liggéey bi ñuy liggéey ci toolub Serigne Touba bii di alxuraan, ndax Serigne Touba moo waxoon ne kitaabullahi bustaani, wala na mu ko waxee woon, alxuraan daal moo di ab toolam. Kon nag ku ci liggéey ku ne, noo ngi ñaan Yàlla kàttanal la ba nga góobe ci loo xam ne dana kawe sa njort. May jéggulu itam nag di ñaan sëriñ daara yi. Wax naa fii daaw ne daara ji résultat am mi ngi ci tur wi. Boo bindee daara ji, yenti arafi daara ji mooy résultat wu daara. Deel gi dama ne daaru goo fi dégg daaraa ko jur. Alif gi ma ne imaam bu fi jàng daaraa ko cër. Waaw, daara ji. Raa gi ma ne réew moo fi dugg daaraa ko aar. Jiim gi jullit bu fi dëggu daaraa ko ñor. Lii nag bu leen ko Yàlla mayee, da ngeen di doyloo li ngeen am te bañ a tàllal loxo keneen. Daara noonu am, noonu mu amee résultat, ni la amee aw ñam, ni la amee mbañ. Lu mat a bàyyi xel la. Daara dafa amu ñam, am mbañ. Ñamu daara mooy alxuraan, mbañum daara mooy caaxaan. Ku gedd saw ñam nag di suuxat sa mbañ, bu la tàllalee loxo du moyu ko. Dégg ngeen li ma wax? Ku gedd saw ñam di suuxat sa mbañ, bu la tàllalee loxo du moyu ko. Li yéen li ngeen am kenn amu ko. Bu ngeen amee diplôme, Sëriñ Muntaxa teeru leen, loola na leen doy, bu leen tàllal loxo keneen. Bu ngeen amee diplôme, Sëriñ Ablaye Dia ak Sëriñ Seck neexal leen, na leen loola doy, bu leen tàllal loxo keneen. Bu ngeen amee diplôme, Sëriñ Abdou Samad moom Sëriñ Souhaïbou bu teeru leen, jox leen pàkk, bu leen ko xeeb, na leen doy, bu leen tàllal loxo keneen. Keneen ku ngeen tàllal loxo, lu mu leen indil day xajamal seen ab liggéey rek, waaye du leen amal njariñ. Wolof nee na bëy la muy dunde ba amub sikkim mën na caa wéy. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Salaam wa rahmatullah.
Waaw, Sëriñ Adama Jaxate bokk na ci ñi fi teew ak Sëriñ Modou Lo Ngaabu, moom itam bokk na fi teew, bokk ci ñi mat a ñaanal itam. Sëti waa daayira Majmahul Huda, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant. Di beral ak cant itam soxna Bintu Mbakke, moom itam naka jekk liggéey bi mook Sëñ Saaliw ñoo koy ànd. Ñoo ngi leen di sant ñoom ñëpp ak bokki keneen yi fi nekk yëpp. Xam naa ne kàddu dina ñëw gusut sama kàddu gu wax ci loolu.
Alhamdulilah, jërëjëf Baye Omar Kane. Xanaa di wax ni rek li mu doon jàng lànq ñi fi teew bañ koy bind, maanaam sa ngoon la woon. Ñu bari ñëw nañ fi ginnaaw bi, waaye jotaguñ tur yi ba mat sëkk. Kon ñu déggul seen tur, ñu jéggal ñu ko, xam ni dañoo teel a bind liste bi maanaam si ngoon. Man mi it may jógee Ndar sànq di ñëw, maa ngi ànd ak sama ñetti nijaay.
Sëriñ Alxaaji Codé Ndiaye di taalibe ci kër gi, ñoo ànd, sama nijaay la. Sëriñ Mamadou Ndiaye di taalibe ci kër gi, ñoo ànd, sama nijaay la. Sëriñ Youssoufa Diop moom it ñoo ànd, sama nijaay la, ak sama benn doom bàjjan Sëriñ Xuseynu Thiaw. Gannaaw ba it monsieur le maire Mamadou Ndiaye di taalibe ci kër gi, moom it fekk nañu fi.
Boo leen bëggee am mbooleem vidéo yi bàyyeekoo fii ci Istikhama TV, da ngeen di bés fu ñu bind abonné, bu leen fàtte bés fu ñu def cloche bi. Foo leen mën a ne ci àdduna bi ngir ngeen mën a am mbooleem vidéo yi fi bàyyikoo.